Alhamdulillah. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko dollee santaat bu baax ci lii mu nu defalaat ba nu dellu siwaat teewaat. Yàlla nañ ko teewaat ay déwén. Suñu borom nangu ñu lépp luñ ci jaamu, lépp luñ ci def ci ay rëcc rëcc mu jéggal ñu. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko, yokk aw fanam ba mu àggalee naan yi nga xam ne naaloon na ko ngir maamam bu tedd bi. Ñuy ñaanal mbokk yi nga xam ne nekkoon nañu fi ak ñoom ci jumaa ji, ñu ci yëngu te tey nekkatuñ fi, suñ boroom tàbbal ci ñoom yërmande, yomb na ko. Gannaaw loolu xam ngeen ne tey mooy bésu iid, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci xutbaam bi, ci bépp ku gëm Yàlla di jullit te sàkkoo rafetal. Sëñ bi sant nañ ci ñu sant ci Yàlla bu baax, ndax nee na bés bi mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ngeen ne lu nekk mbégum yonent bi day nekk mbégum Xaadimu Rasuul. Nee na nag mu ñu dénk ñu taxoo li nga xam ne moom la ñu tànnal ci ay jikko ak pas-pas ak i wax ak i jëf ngir jëm Yàlla. Loolu nag bu ngeen di xool ne xutba yi da ngeen di bàyyi xel ci ni Sëñ Xadim di wax. Bu waxee li ma leen tànnal minal axlaaq la njëkk a wax, moom laa fi doon wax. Jikko bu baaxee lépp baax. Jikko la jiital ci pas-pas, jikko la jiital ci wax, jikko la jiital ci jëf. Ndax bu jikko yàqoo pas-pas bu du fa nekk, bu jikko yàqoo wax ji dootu baax, bu jikko yàqoo jëf ji dootu baax. Kon gis ngeen moom ni muy tegale ay mbiram, ni muy jëkke minal axlaaq. Mënoon naa mujjee axlaaq, jël aqaid, waaye gis nga minal axlaaq ci jikko. Yàlla Yàlla rafetal jikko, jikkoy xeet. Mu ne nit ñi mooy ko ñu ko lépp loo xam ne tànn lu ñu ko, moo xam aada la bi ñuy def te xam nañ ne mënuñu koo jële fenn ci fu baax ñu bàyyi ko, moo xam jaamu Yàlla bu ñuy def. Nee na lépp mi ngi koy moytandiku loo foo ko gis ba ci ko fekk. Soo ne daal lii daal gisuma ko ci hadis, gisuma sëñ ko xam ne daa ko def, wacc. Nee nañ ko wacc. Ndax nee na li ñu leen tànnal mbooleem yiw bi ngay dem di ko dàq feneen di ko seete, Sëñ Tuubaa nee na foofu la ne. Li ñu tànnal ci jikko yeeg pas-pas yi wax nañ nee na li ñuy daw di ko jëli di feneen foofu rek la nekk. Kon daa mel ni li ñuy daw di ko xool ci bitim réew di ko seete mi ngi ci suñu. Wax naa ne lu bari jiw yooyu bari tey ngeen di gis dara waralu ko lu may njëggaani, waaye bu ñu yemoon ci liñ ci maam yi bàyyil ci aqaid yu rafet ak axlaaq yu rafet ak ndénkaan yu rafet, jiwloo du ci am. Waaye boo demee ca ñoo xam ne tey ñu ngi dóorante ay bal, kenn du ràññee ne kii ab jullit la, mu sëñ ma koo dóor bal, mu dóor ma bal. Fi ngeen di jullit bokk mel réew, ngay jële ay pas-pas ca ñoom, xam ne ne jëloo pas-pas bu baax, doo am yéen mukk yéen rafet ci saw xeet. Kon sëñ bi nee na Tuuba texe de ñeel na képp koo xam ne kii du geesu lu dul boroomam, taxoo nag li ñu ko tànn.
Tuubaa la wax. Tuubaa nag ñëpp bëgg nañ, nee na ñeel na képp koo xam ne du geesu lenn lu dul li nga xam ne lu dul boroomam la. Waaye toskare ñeel na koo xam ne nee na day def lu ko neex rek, lu ko neex rek moom lu ko xelam jox rek loolu lay def, ndax nee na lu ko naqari rek lay tase. Yal na ci Yàlla musal. Wax ne daal di koy tënk, daal di wax ne lépp lu leen yonent bi andi na ngeen ko jàpp. Kon tuddul la ñuy tere. Gis nga sëñ bi ay tegginam. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu rek la wax. Jàpp na ne amul jaam boo xam ne da nga dugg ci lu Yàlla tere. Allahu akbar. Moo tax andiwul sax wa ma nahaakum anhu fantahu. Daa di wax ne képp ku def lu toll ne zarra da nga ko gis lu baax. Foofu tamit di ne tudd fa lu bon. Wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara, ay wa man ya'mal misqaala zarratin sharran, moom tudd sharran. Sëñ bi dafa ne kenn du def lu bon. Allah. Mu ne texe nag ñeel na képp koo xam ne rek yaa ngi mooy ci li la ñu indi yonent bi. Toskare ñeel na képp koo xam ne jàppul ci li yonent bi indi. Mu ne mi ngi dénk ci gàttal rek ci jëmm Yàlla mi nga xam ne moo ko fegal noon yi. Yàlla mi nga xam ne moo ko fegaloon noon yi, ndax noon yi seen bëgg-bëgg su antu woon tey du ñu toog di julli fii. Waxuma jumaay Njaaréem, waxuma fii sax Tuubaa, waaye kenn duñ kon duñ fi toog. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko fegal pexe noon yooyu ñu ko añaane woon ñoom. Di wax ne bu ñu teqale ko li ñu tànn ci boo xoolee xutba bi di ko itteel ci nit ñi mooy ci alquran ak sunna ak ñu leen tànnal bañ a xool. Waaye gis nga ko léegi jamono seytaane day liggéey ab liggéeyam ba tax na jël ñu bare bari fab leen ba sax ci kilifa yi jël ci ñu bari. Ndax kilifa soo xoolee taxaw li ci wóor nga ne ko li nga nekk du dëgg, poste bi ñu la jox sàmm ko ba suñu gone yi du yàqu. Ki nga xam ne tey dañ koo fal mu yor mbirum biir réew mi wala kii bitim réew mi, nga xam ne xëy na moo war a saytu internet ba dara du ci dugg, war naa am fulla ni ko Iran di def, ni ko ñeneen di def ba leneen di yàq. Waaye sama yoon boobu ko defee tubaab bi dañ lay wax naan kon ñu ci sa réew fonko leen. Ci sëriñ si bëgg nañu ci seen réew, fonk nañu ci seen réew, bëgg nañu leen a defar seeni doom. Kon nañu xoolaat ci yàq bi di jóge, ndax di wax ci rajo yi rek salsali ku ne di wax rek, gis ngeen conférence yi ni baree ci koor bi, waaye doo laal mukk ku koy yàq. Loolu lu mu doon, doo laal mukk kuy yàq. Bu leen teree xool tey dootuñu am na loo xam ne dootuñu ko mën a gis, bu ñu ko manipuler seen kii ba sonn duñ ko gis. Waaye ñu ngi ragal tubaab yi teg leen loolu ñu koy pression boo xam ne day nekk. Ay ku ragal tubaab bi waroo doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Képp ku ragal tubaab bi waroo doon taalibe Sëriñ Tuubaa, waroo doon taalibe Sëriñ Tuubaa, waroo dëkk ci Tuubaa. Taalibe Sëriñ Tuubaa du ragal dara, du ragal dee, du ragal dara, du ragal dee. Sëriñ bi xutba yi dafa jotal te du sonn ci maxfiir lakum li ko ci wax daa bari lool, mu mel ni dañ koy sàggane. Ndax nee na loolu bàyyi ko rek, fa inna mufaaraqatahu tajurru ilaykum alaman wa kadan. Bu ngeen teqalikoo lii ñu leen tànnal, li mu leen di jural mooy coono ak jafe-jafe ak i nekk rek la leen di jural. Mu ne mi ngi tere di def lépp loo xam ne leeru ñu ne loola njubañu ci, lépp lu ne ah waaye sëñ bi dugg ci, nee na soo xamee ba xam ne leer ak njub newu ci, nee na bul ko dugg. Sëriñ bi nee na bu ko dugg, ndax du leen andil njëriñ. La ma doon wax naan bu leen teg mu teg ci ne bu leen sàkku tedd nga ci lu dul ragal Yàlla. Ngay sàkku tedd nga ci jegeen jege ñal borom kilifa, wala nga jegeen jege ñal ku ami garab ngir tedd nga, nee na bu ko def. Ragalal Yàlla rek, soo ragalee Yàlla rek fa la tedd nga gane, ndax ku ragal Yàlla lépp da koy ragal. Wala tatlubu alkarama bi gayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Tedd nga mooy ragal Yàlla. Ah, koo xam ne benn mbubbam la yoroon, ànd ak tubaab yi, yor ay gaalam, du léeg mu toog foo xam ne ndax du ko fa tiim, day nekk ci ker yi, ci ker garab yi, Waaye ñoom niñ ko ragalee, fu ñu nekk ci seen biir bureau yi, la leen di ëpp lépp ñuy tiit ci moom ak ni ñu ko faagalaale rek lañu ragal Yàlla. Te moom muy dal xel di bind rek, di sant Yàlla rek, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Loolu mooy tedd nga. Bu ñu sàkku tamit, bu ñu ko sàkku mukk ci ku dul Yàlla mi nga xam ne ku tedd moo la tedd. Ndax nee na képp ku fi woon gannaaw Yàlla, wuti leneen lu dul Yàlla ak bànneexam, nee na Yàlla dafay bàyyee bakkanam ak bànneexam rek. Soo fi bàyyee Yàlla, wuti leneen lu dul Yàlla ak sa bànneex, Yàlla dafay bàyyi sa bànneex rek, sa bakkan. Waaye ku jublu Yàlla nag, xam ne yow nii dogg nga ci ne da man daal lépp ci àdduna dama koy teg ci gannaaw julli sa borom, nee na Yàlla ci boppam moo lay indi lépp lu rafet, moo la koy waajal. Qaada ilay kulli ma kaana yaftaqiru ilayhi jami. Daa di tënk wax ne yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla. Daa di mel ni kenn lay waxal, kon ku ci nekk bàyyi na la xel. Daa ne na nga ragal Yàlla foo mën a nekk. Bi muy wax mbooloo mi, yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom, da cee teg ne na nga ragal Yàlla foo mën a nekk. Daa di wax ne yonent bi kat moo wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés mujj bi, nay wax lu baax mbaa mu noppi. Foofu it boo ko xoolee indi na fi lu am solo loo xam ne tey moo jaaxal, moo bari léegi wax ju baree bari te amul njëriñ. Ab jullit waru koo def, ab jullit waru koo def. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne li gën a yéem nag mbir yi ci Tuubaa ci xutbaam, mosu ñoo gis koy xutbaane ku waxee ne axbarani rasulullahi, sa digganteeg rasulullahi buñ ko wàññee muy ëpp diir bu yàgg yàgg yàgg, lu doy waar. Te ñi xam sëñ bi ñoom xam nañ ne du xaraaba, xam nañ ne Yàlla may na ko. Ñi xam sëñ bi dëgg-dëgg xam nañ ne Yàlla may na ko. Am na ñu bind sax yoo xam ne da nga gis sax di ko génne pour ñu di ko gis ci naar yi, ndax dañ koy weddi, weddi loo ko ci kii, te fekk dañuy daal di réer, dañuy sànq. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne képp ku tuub ci aw xeetam bala moo faatu danañ ko ràmm. Kon Yàlla na Yàlla def ay jullit yoo xam ne dañuy tuub. Wax ne képp ku tuubul itam nag defagu ko, ki mu dendal na ko laa biire ci mu tuub. Tuub kat jot na, mbokk jullit yi, tuub jot na de, tuub jot na de. Doon naa ko fi wax lu baree baree bari, tuub dafa jot. Ñu ngi defe ne ñu ngi ci lu ñu xam, waaye nekkuñ ci luñ xam. Ñoom niñ daan dundee, bu ñu xoolee wàllu jaxasoo bi, ñun lott nañ ci léegi. Te li ma wax rek, suñu kilifa yi ñu jiite ñoonu sàggane ba loolu yomb. Ndax buñ taxawoon nañu war a taxawee, loolu du yomb. Tabarruj al jahiliya bari na. Dem nañ ba luy daan tere bu njëkkoon, boo ko xoolee léegi ku koy wax sax da nga naan ah waa kii li muy wax lu mu doon. Te fekk ba tey loolu la bone de, na mu bone woon su bu njëkk ba léegi ni la bone. Waaye gis nga niñ koy effacé ndànk ndànk ci xol yi, ba xam ne dañ koy gis du la jariñ, doo ko yëg. Da ngay jaxasoo jigéen doo ko yëg, mën ngaa laal sa moom fu ne doo ko yëg sax. Am na jataay yoo lu bëree bëree bëri te doo ko yëg. Te loolu noonu rek ñoo koy def. Comme gànnaay lott nañ ci, xam nañ ne da ay pexe moo fi rek, danañ fexe ba def pexe moo xam ne danañ fexe ba li ci def ci gone yi ñu récupéré leen, yóbbu leen ci leen neex. Waaye nag Yàlla moom lu ne la man. Yàlla bu Yàlla jeexal seen pexe, Yàlla bu Yàlla jeexal suñu xol gannaaw bi ñuy jubalee. Yàlla nu Yàlla defal yërmande ju tukkee ci moom. Yàlla nu Yàlla defal yërmande ju tukkee ci moom. Yàlla nu jéggal suñuy bàkkaar, jéggal suñu mbokk yi ñu jiitu woon ci ngëm Yàlla, ndax ñoom kat ñoo tax ngëm egsi ci ñun. Yàlla boo def ñu am benn soxar ci benn jullit, bu kenn jàppal benn jullit lenn lenn lenn. Mooy li ma doon wax léegi. Tey bés tey nag sëñ bi nee na mooy bésu ay bésu yaatalante, bésu tafriij ak itlaaq. Lépp loo xam ci lu baax daal nga xam ne soo ko defee nit ki mu am ak yaatu ak ubbiku, Amoon jafe-jafe ci li nga fexe ba génne ko ci, sëñ bi nee na bésu tey bésam la, te nga man ko, te soo ko mënee rek nga def te dëkkandoo te ku ne mu ko mën a def. Julli ci yonent bi nga xam ne moo nu génne ci ak réer ak bokkaale ak naafeq. Mu ne bés la bu barkeel boo xam ne liñ ci Yàlla defal defalu ko kenn. Nañ ci sant Yàlla mi nga xam ne moo nu ko defal. Bésu lekk la, bésu naan la, bésu goreel la. Ci daraja ki nga xam ne moo ubbi woon li tëju woon, moo ko ubbi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-faatihi lima ughliq. Mu ne ku ci sant Yàlla, nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Nee na nañ ci sàkk yiwu Yàlla. Suñ ko defee, Yàlla lépp lu ñu ragal danañ ko ci dàqal yiwu Yàlla. Kon bés la bu màgg, nañ ci góorgóorlu di ñaan bu baax a baax. Lu waay mën a ñaan rek ci lu baax na ko ñaan. Lu waay tiit ci boppam rek na ko ñaan, Yàlla dàqal ko ko. Yàlla na ko Yàlla def ndax yomb na ko lool. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag ñoo fi teew. Waaye bala ñoo tëj rek, li ma waajaloon bari na, waaye dañ koy far fomm ndax xutba suñ bi doy na sëkk. Wax ci rek ne Alquran moom nee na texe na way gëm yi nga xam ne bu ñu dee jaamu Yàlla dañuy ragal ci biir jaamu Yàlla, seen xol luñ ci jël di ko yóbbu feneen. Jullit ñi nga xam ne lépp luy caaxaan dañ koy won gannaaw. Jullit ñi nga xam ne li leen Yàlla wërsëgal ci seen alal dañ koy génne di ko jox ngir jëm Yàlla. Jullit ñi nga xam ne cër bi leen Yàlla jox te ne ngeen ko sàmm muy seen pëy dañ koy sàmm. Lu dul seeni soxna wala seeni jaam bu jaam bi am. Yàlla nee na ñooñu kenn yeddu leen buñ ko defee. Daa di wax ne képp koo xam ne yaa def leneen lu dul loolu, ñooñu ñooñu jéggi dayoo. Ak jullit ñi nga xam ne seen julli yi dañ koy wat. Fu waxtu julli jotee rek dama julli, bul ne naa xaar àggale nangam, naa xaar àggale nangam. Bari na ci liggéeykat yi, wala nga ne naa xaar ba dem di fay rek, loola baaxul. Say yére bu set bu laabee rek jullil, bu la ko fi kenn tere. Yàlla ñooñu mu lim daa wax ne ñoom lay jox àjjanal firdaws. Bu ëllëgee ñoom lay doonaloo àjjanal firdaws. Waaye ji àjjanal firdaws moo dàq lu ne. Te gis ngeen juróom benn yii ñu lim rek, daanaka boo ci dogoo rek ci àdduna, nga dogu ci ne danaa def loolu, Yàlla mën na laa dimbali. Saxoo julli di ragal Yàlla, lépp luy caaxaan nga woon ko gannaaw, sa alal nga di ci génne asaka, wattu say pëy, wattu say jur, Yàlla ne danaa la àjjana. Àjjana nag kër la bu Yàlla tabax ngir ñu ko ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ci àjjana ay néeg yoo xam ne yi bitti bi moom biir bee yem. Boo nekkee ci bitti da ngay gis ci biir, boo nekkee ci biir gis ci biir. Benn ku dëkkee ci kaw gi laaj ko ne ko, yonent bi, kër àjjana jooju ñan a tax ñu waajal ko? Mu ne ko koo xam ne aw làmmiñam day teey, dañ koy génn, di joxe aw ñam, di saxoo koor, di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Waxaan na itam ne àjjana am na ca genn garab, genn garab boo xam ne nee na bu fekkoon ne kiy dox lu gaaw a gaaw rek, mi ngi dox ci ron garab bi, nee na dana dox 100 at te du jeexal ron garab. Daa di ne jàng leen bu leen neexee wa zillin mamduuda. Ba mu ko waxee saaba yi, dañu xew leen jàng leen bu leen neexee wa zillin mamduuda. Ker bu ñu tàllal, xam ne day gudd lool. Yàlla na ko Yàlla defal mbokk jullit. Mu Aliyu nekk ne moom bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax, daf ne garab la bu tudd Tuuba. Garab la bu tudd Tuuba. Moo tax sëriñ bi jàmm rek lañu yéene wallaay. Xool leen Tuuba gi rek. Benn tuur la, benn tuur. Mu ne su fekkoon ne Ali ibn Abi Talib ne su fekkoon ne luy daw ni ma ko waxee day daw 100 at du jeexal keru garab. Kon xanaa ñun ñëpp xaj nañ ca garabu Tuuba boobu. Yaakaar naa xaj nañ ci 100 at lu koy daw, sëriñ bi tudde ko nii. Kon Tuuba kenn xamul fu mu yem, li ci am daan waxal ne man Tuuba xaw ma fu mu yem.
Xanaa fu muy yem mooy fu baaxul daal, fu baaxul daal Tuubaa moom àggu. Jaabir wax ne àjjana, waa àjjana dañuy lekk di naan, duñu ñandu, duñu dem wanag, duñu tuur ndox. Nee na bi ko laaj yonent bi ne ko waaw, comme bu ñuy lekk nu muy def, lekk yi neex yi ñuy waajal lépp duñ ko def. Mu ne su Yàlla da koy soppi parfum bi gën a neex, risqun ka risqil misk. Su naree loolu nekk ci seen biir, su naree rees day seey di génn di nekk à parfum di gën a neex. Allahu akbar. Waaye boobu dañu ko jënd fii mbokk jullit yi, ëpp naa jënd fii. Man baa nuuran bi dujaa fa sayandam. Yàlla nu Yàlla dimbali. Li ma ciy teg rek mooy ñun ñëpp nañu ñaan, ndax jullit de lu ko dal, lu dal mbokku jullitam war na koo metti. Te Soudan gee de ñu ngi ci luñ xamul. Soudan ñu ngi ci luñ xamul. Soudan nag soriwul, réewu Afrique yi la ne. Armée ba di xeex ak beneen force bu fa nekkoon, ñu koy tuddee Daamu Sariya, ku ñuy wax Hemedti jiitu ko. Burhan nag moo jiite armée bi. Kenn mënu leen a téye, réew yi adduna yëpp wax nañ leen nañu bàyyi, nañu cessez-le-feu, ñu lànk. Ñuy xeex te loola bu demul mën naa jur guerre civile, guerre civile màggal ci ay lañ fa rey suñu bakkan sax xamuñu ndax dañoo doon wax naan nañu teg ngànnaay yi ndax ñu mën a génne ci fas yi nga xam ne dañoo faatu, ñu mën a jël leen, génne leen. Te ci lu tuuti rek, lu tuuti la ñu mujj. Li ma lay wax ak jullit wut mën a rey mbokkum jullit. Te fi mu ne nii ci ba ci léegi démb dong ñoom dañuy julli dañu xaw a taxaw taxaw nga waaye ñu ngay xeex ci ñu ngay xeex. Armée bi ne ñooñu dañoo def tamaru, dañoo def rébellion, génn léegi day xeex ak ñoom ba not de te kooku néegu ko not, ndax xam ngeen adduna bi ñuy saytaane. Waaye ñu yor ngànnaay taxaw fenn rek ñu ne la xeexal daañu la jàppale. Moo tax Yàlla na Yàlla muccal ci fitna ci suñu réew mi. Yàlla na ko Yàlla moo génne fitna. Léeg-léeg nit koo xam ne day wax loo xam ne nii saa buñ ko salee ba dëgër ci, am na ñeneen ñoo xam ne ñu taxaw yor seen ngànnaay bëgg koo jàmmale ci réew yi mag. Ndax ku ci nekk nga suuru di xool sa bët bëgg noo mën a duggee Soudan. Kon nañu ñaan Yàlla buñ leen fàtte, bisu ñaan la, ñu ñaan Yàlla tuur fa ndox mu sedd fii. Gannaaw loolu Yàlla def ci waa palestinien, xam ne ñoom yàgg nañoo sonn lool, Israël di leen not, di leen rey. Yàlla wàcc ndimbalam la ci ñoom jot na ci Baytul Muqaddas, ba jullit ñi man di fa dem di ko siyaar ni ñu siyaaree, ni ko yonent bi deme woon, ni ko saxaaba yi deme woon. Yàlla na ko Yàlla def, bu leen ko fàtte, ndax am na ñoo xam ne xëy na du ñu xam yooyu, waaye am na ñoo xam ne ñooy xam ne xaw ci bitim réew, te seen mbokk jullit lañu, te ñu ci ay jafe-jafe. Kon nag yàlla na Yàlla nangu loolu lépp, yàlla na Yàlla nangul koor, suñu koor bi, yàlla na fi bàyyi ba ñu wooral ko fi ay ati ati at ci ak wér ak yokku. Yàlla na Yàlla dimbali suñu réew bi ba teg ko ci ni lislaam. Loolu laay wax sax, ndax boo noon ci mag ñi rek am na ñoo xam ne dañuy